Toll nañ ci beneen tournoi bu décisif. Te tey foog ma rappeler leen affaire bu gaaw, mooy que ne procès bi, bonsoir sama gars yi, Basuma mbere bi laay Basuma. Procès bi dañ jëm foo xam ne dafa am yoo xam ne daf si laxasu, yoo xam ne yéen waa Dakar li ngeen démontré woon en 2021, li ngeen démontré woon en 2021, Ndakaaru Njaay Jal Jóob yëpp tàkkandoo en 2021, Ziguinchor ak fépp tàkkandoo. Kon tey résistance isem barricade bi kese kese la leen waa Ziguinchor woon, moo tax tey waa Dakar, waa BIP jiitu nañ leen fa ak GIGN, jiitu nañ leen buntu kër Sonko. Waaw, kon foofu ñun mënuñu fa am lu ñu soxla. Mais bu fekkee sur le plan combat xeex, ah, Ziguinchor semaine passée xeex nañ 6 jours de, te 6 jours yooyu yéen Boy Town yéen a ko xeexoon en 2021. Fàttaliku leen, fàtte xaju fi. 2021 yéen a xeex ba mu saf sap, taxaw buntu brigade de recherche ne Sonko mbaa kenn du tëddi nelaw, ne Sonko mbaa kenn du ñibbi, ne Sonko mbaa kenn du lekk, Sonko mbaa kenn du naan. Anamu mujjee ñu ko bàyyi, bàyyi woon nañ ko, mais du woon procès Adji Sarr bi la ñu téye woon Sonko garde à vue. Procès Adji Sarr bi mosuñu si téye Ousmane Sonko garde à vue, mosul am. Procès bi mosul tax ñu téye Ousmane Sonko garde à vue. Bële passé trouble à l'ordre public lañ ko téye woon ak appel à l'insurrection, allez vérifier, mais du woon pour procès Sweet Beauté. Je regrette. Xam nga rek dossier moom, man dossier bu banale comme bu Adji Sarr bi du mu ci nangu dugg, mais bële passé trouble à l'ordre public lañ ko dugaloon. Ba tax na yéen waa Dakar, Dakar foog ngeen pare, foog ngeen xotteeku fu mu toll nii, foog ngeen pare, foog ngeen xotteeku. Ñii Adji Sarr biñ koy tudd depuis daaw ji 24 la, mais ñun bi ñu yeggee nombre de 42 morts mooy fan yi passé, dernier cinq décédés la ñu yegg 42 morts, parce que yëgu leen ñaata militaire ak. Ba tax na yéen tey waa Dakar concentration bi fu mu toll nii du ma nëbb di ñëpp moment bi. Ah gars yi, affaire bi yéen waa Dakar fa ngeen reyante ko. Waaw waaw de, fa ngeen reyante ko. Li Sonko wax c'est vrai, xeex bi yéen la waa town, du ñun. Yéen la waa Dakar, yéen a war a xeex xeex bi. Moo tax xeex bi boo leen ko bëggee jël naan ma mbër yi, mbër yi, bu ma kenn wax waxati mbër yi, waxutu mbër yi ngir Yàlla. Gars yi su leen waxu mbër yi, mbër yee tane artistes yi. Artiste bu jaayul album, jaayul dara, ñu jigéen ñi doon ay caga, ñu góor yi doon ay macro ak ay fenkat pour am. Léegi ngeen bëgg na ñooñu tey xoolal artistes yi facilité bu ñu nekkee, wax moo ñoom ku si nekk ban métier la am. Seen concert yu bëri ay blanchiment d'argent la. Gars yi yéen a xamul, mbër yee tane. Mbër yi dañuy yeew 4 heures du matin dem dawi. Moo tax démb ma ne leen su ma si waxee du neex ñu bëri, mais man kenn du ma teree wax dëgg. Du neex ñu bëri, mais mbër yi tey au moins dinañ yeew 4 heures du matin dem dawi ji, ñaq dóorante ay kurpeñ. Nan ko waxte dee. Artiste gu jigéen gi seen bajo yi lañ yaakaar pour siiw point. Ñaata mais dem leen ci artiste yi jigéen ñi, kan moo ciy sëy sëy bu normal? Ñooñu suñuy référence tey. Tey ngeen bëgg a ngawte ngawte depuis démb, Balla Gaye nii, Eumeu Sène nii, non, c'est trop bas là où vous êtes avec le débat. Li artistes yi di lekk, mbër yi lekkuñu ko. Mbër lekkam c'est pour un laps de temps. Ay sportif lañ, tuuti la ñuy lekk génnaat si balaa ñu am 45 ans jeex na, kenn dootu si bëre. Artistes yi c'est à vie. Ñoo ñooy macro yi, ñoo ñooy naafeq yi, ñoo ñooy hypocrite nation bi ndeyam, pas mbër yi. Kenn du ma tere wax dëgg, man moom na ma dëgg rey su may dee. Couche peuple boobu di nga xam ñu ngi lekk-lekk bu yomb tey, ñoom ñoo bëgg a toog tey ne leen tey woote leen jàmm, wala bu ñu bëggee jàmm na Sonko génn, Macky Sall génnee candidature. Mam yéen waa Dakar suba lañ leen koy sas. Waa Dakar sas nañ leen ña. Yéen waa Ziguinchor, yéen waa Ziguinchor, Sonko ñoom à n'importe quelle heure tey mën nañu forcer passage. Te sincèrement amul juge bu ko décerné Mandat d'amener. Sonko n'a pas reçu de convocation ni de mandat d'amener. Te sincèrement, war nañ jox Sonko respect. Ak ñoom li ñuy wax seen biir na joxul institution yi respect. Ay convoqué nañ ko par voie de presse, parce que bu ñu convoqué Ndeye Khady Ndiaye, Sonko war na ko yëg. Bu ñu convoqué kii, Sonko war na ko yëg. Te yéen tam, genre kilifa ton yi may waxal, yéen ñi di yónnee seen panel yi ay audio di wax may kan ba di ci boole ay saaga. Gis nga, ku ma saagati, ku ma saagati si tur laaj tudd fi ah wax yaay kan. Seen saaga ndey mën naa ko fay de, mais xoola temps yi dama kontaan ndax Sonko, xoola, ñu ngi leen di noq en silence, mënu leen ci dara. Dëkk bi ñoo yëgul lu xew, jeunesse bi ñoo yëgul lu xew, mais moment bi fi ñu leen yeew, ñun xam nañ ko. Moo tax temps yëpp ngeen gis ñu ñëpp dal ngeen di forcer prise. Macky Sall, prise bu ngay forcer yegg ci li laay war a suuli jëli ko. Il n'a pas reçu de convocation ni de mandat d'amener ni de xaw ma lan près de corps. Il n'a rien reçu, rien ci procès bi. Kon bu ko neexee dem, bu ko neexee du dem. Te ba pare sax, man gisuma pour lan Ousmane Sonko war dem ci procès bi. Gars yi, dégguloo li ma leen wax, procès bi amul dara lu ciy dëgg. Yéen tam réfléchissez. Adji Sarr antanul avocat yi ay naan du ma wax, du ma tontu ci question bi. Xaar leen pour muy leer. Xam nga lan moo tax gars yu bëri ragal naan Adji Sarr nii gauche droite? Adji Sarr un avocat tubaab ak nit ku ñu la si li yamale, du tontu kenn, fa la koy jàpp. Waaw, parce que may un question buñ ko munti posé, bu ko neexee day tontu, bu ko neexee du tontu. Te pour muy clair, du tontu kenn. Te tey yëgaat naa feneen li Macky Sall mujjee joxe comme ordre, comme goro bi dafa bañ ordre boobu. Yéen waa Dakar, ñu ngi maslaa Sonko pour mu fexe ñëw pour procès, xamuñu kañ lay ñëw. Mais yéen dinañ leen sondewaat 6 jours. Bu ñibbisee, gars yi dinañ jéem a jaxase carte gi, maîtriser leen benn 6 jours xool. Man nag cité kër góor gi laay jiitoo, parce que bés bu ñu récupérer cité kër góor gi, lu leen neex dinañ ko def si Sonko. Su boobaa dootul dugg Ziguinchor, je vous avertis, parce que xam nañ ne bu duggee Ziguinchor, ñoom dootuñu ko teg loxo. Léegi nag, le combat là, ça reste entre vos mains. Te man gëm naa ne tey, man sama yaqin laa am, yaqin laa am ni yaqin lu ma leer laa wax sama diggante ak sama borom. Sonko tey bu duggoon tey Dakar dem ci procès bi, procès bi si lay gën gaaw ñu régler ko. Ça sera très vite réglé, très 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 vite. Nga xam nga naka lañ koy réglé? Macky Sall day jóge ci réew mi mu jeex. Mais bu toogee Ziguinchor, moom mooy gën a may Macky Sall temps. Actuellement nii gis nga Fall, ñun ñi soxla xeex bi, ñun ñi soxla xeex bi, moment bi ñun dañoon soxla xeex bi, on a besoin de ce combat. Xam nga ñaan nañ jàmm ba sonn. Maire Oumou Diallo ne Macky Sall bu ko tëjul dina xam ne du góor. Macky Sall bu ko raxasu, bu ko tëjul, lu xaw ma lañ Yàlla raxasoo, moom Oumou Diallo dina ko naan bu tëjul Ousmane Sonko. Kon ngir Yàlla, gars yi, la jeunesse, comprenez-nous. Gis nga xeex bi, gis nga ay di natt naan dañuy dem ba 2024 ak duñ dem bi 2024 ak juste ñu ñuy teg ci pression chaque jour, ñu ñuy teg ci pression chaque jour, ñu ñuy teg ci pression, jàpp xale yi di tëj. Moment bi ñaata xale lañ tëjagum, takk bracelet, jaay bañ a dugub, lépp ñu ngi jël di tëj. Moo tax tey gis nga tey jeunesse tey su ma mënoon tey am ay oto banalisé mën ca def booy yi nekk Ziguinchor yëpp yóbbu Dakar. Tey su ma mënoon tey déplacé booy yi nekk Ziguinchor, te lu leer laa leen wax, ñoom xam nañu ban nombre nekk Ziguinchor, on dépasse les 800 personnes, parce que matin soir lii bon lii monté xam nañ ko fa. Mais 800 personnes yooyu yéen mën a garanti leen Ziguinchor jóge fu nekk ñëw, mais mënu leen ko garanti cité kër góor gi, mënu leen ko gaar yéen cité kër góor gi. Tey yéen Dakar, tey ñun tey ñu fexe tey yóbbu tey Sonko tey Dakar mu présent, mu leer àttekat yi ne 10 000 personnes ñu ngi ci biti di fight ak policiers yi. Mais ngeen foog ne ñooñu tey procès bi, gars yi sañ nañu fen. Billahi, Sonko moo moom procès bi. Encore une fois, bu leen kenn gëmloo ni di leen teg pression Adji Sarr, Adji Sarr dañuy duul. Preuve yi mu am, xool ay preuve télé la. Preuve yi mu am, ay yor na numéro Sonko, ay appel moo Ousmane Sonko, ndeysaan, ay appel moo Ousmane Sonko ba ñuy dégg baatu Sonko. Te Adji Sarr toog waat ne mosul yor numéro Sonko. Loolu moom xoola Ndeye Khady Ndiaye moment yi kese mën na def procès bi. Loolu tax ñu ne leen bu Sonko dem, mais bu Sonko demul, xoola genre pression lay nekk suñu bopp, pression wu lan, kañ la ñuy xeex.
Kañ la ñuy xeex? Si kañ la ñuy xeex bi? Macky Sall mu ngi continuer ñun di def li muy def, di tëj booy yi, di leen intimider, di tëj ci kaso bi. Man tëj ci kaso bee ma commencé yeggal foo xam ne mënutum ko supporter. Man tëj bee ma commencé, parce que gars yi, bu leen foog yéen civil yi kese la ñuy tëj. Ay booy policiers ñu ngi leen di noq ci kaso bi mamaay, ay gendarme ñu ngi leen di tëj, agent de renseignement yi ñu ngi leen di tëj ci kaso bi actuellement. Da ngeen xamul lu xew Sénégal. Te ay brigade doomaraam lañ def léegi booy yi, pour vous appeler, prison yi fees na. Bëggoon nañ leen yóbbu ci camp militaire yi, les militaires ont refusé d'accueillir la jeunesse comme prisonnier, les militaires ont refusé. Yenn booy yi nag dinañ leen yóbbu Abdou Dia si yar leen, noq leen, noq yi métti, yar leen. Booy yi ñu jàpp si kaso bépp, loolu lañ leen di def nii actuellement. Dieu veut la vérité. Ñeneen ñi, camp GMI Thiès la leen di yóbbu, noq leen, parce que la gendarmerie là, y a une partie de la gendarmerie qui a refusé de recevoir les jeunes là ñu leen di téye, ndax da nga takk bracelet, ndax da ngay jaay beñe dugub. Ça là, l'armée a catégoriquement refusé qu'on accueille les jeunes là dans les camps. Mais du ma leen nëbb, temps yi dinañ jàpp jeunes yoo xam ne vous ne les verrez pas. Duñ nekk ci commissariat yi, duñ nekk kaaf ba, duñ nekk 100 mètres. Ils vont massacrer les jeunes là, ils les torturent, dañ leen di torturer, dañ leen di massacrer ba nga xam yeneen booy yi buñ génnee duñu sañ wax. Loolu nag moo fi war jeex. Moo tax ñu ne leen booy, seen idéologie ak seen philosophie foog mu changer. Gis nga Ziguinchor, ñu ngi leen di tirer ay bal, ñu ngi continuer di fecc di taxaw. Yéen défaite bi ma njëkk am Dakar bi mu leen ni dinañ song Sonko, dóor ko ay bal, toj vitram, yéen ñëpp bañ. Pourtant dañu xëy def ko ko. Loolu tey aywa, man moo tax tey su ma sañoon nee naa la oh, procès bi Ziguinchor lañ ko waroon transférer. Les avocats, si vous avez la possibilité de transférer ce procès là à Ziguinchor, man mu leer ma ne tey procès bi tey si yoon lay tege. Mais nag amu leen chance de. Nee ngeen ñun duñ jàngi, certes xale Casamance duñ jàngi, certes, pourtant xale yëpp ay defandoo bac. Mais chers collègues de Ndofane, félicitations. Saint-Louis, félicitations. Louga, félicitations. Collègues yëpp commencé nañu riposter. Gars yi, bu benn xale jàng, parce que waa Casamance kese, système éducatif benn programme la. Tey tam jot naa ñenn ñoo xam ne mosuma leen foog. Nigéria, les Hausa, Nigéria, Hausa yi ay taalibe Baye Niass lañ. Hey way, tey benn Malien laa doon chargé le conteneur, mu woo ma vidéo, passe ma ni Nigéria yi. Man sama bopp j'étais dépassé ba dama mujjee jooy. Affaire daf ma jaaxal parce que comprendre ma si man yéen Sénégal yéen kese laay vidéo wal. Si man yéen Sénégal ñun dong xam Ousmane Sonko, si man ñun dong xam Sonko. Gars yi, Sonko nous dépasse. Combat bi, ça dépasse les Sénégalais, ça dépasse le Sénégal. Éveillez-vous, s'il vous plaît, la jeunesse. Bu ma fi Macky Sall riposté, xoola niñ ko fi jëlee. Combat bi moment yi provoqué nañ ba sonn, affaire bi bañ. Xoola, leer nañ ne ñun bu Sonko duggee Dakar, gars yi def lu ñu warul def, ñu jël réew mi teg ko ci loxo armée, réglé waat réew mi. Xam nga moment Sonko bañ ñëkk la am pour lan bëggul jox armée réew mi? Soo xamee ne coup d'état, pour lan bëggul jox armée réew mi? Li Macky Sall waat ne du moom mooy ki defal transition ak Ousmane Sonko. Macky Sall dafa waat ne passation de service du moom mooy président bi koy def ak Sonko. Loolu moom da ko waat, loolu il a juré. Yàgg naa ko wax samay live. Mais Sonko tey leer na ko ne moom bu jógoon tey armée jël réew mi. Mais moom it pour fenloo Macky Sall, pour fenloo Macky Sall moo tax xoole dañuy ñëw ba jekku Macky. Sonko ne ñu noo xaar leen ko ñu dem élection dóor ko, moom mooy def passation bi par force. Te gis nga passation bi par force. Xam nga yéen problème mu Adji Sarr ngeen jàpp ni tey moo tax tey ma wax leen dëgg bi veille procès bi. Affaire bi du ci problème mu Adji Sarr, ñoom ñaar du problème mu Adji Sarr moom ay seen combat. Kilifa yëpp fi ñuy waxee mënu leen ko dégg, mais tey foog ma wax leen dëgg, parce que tam xale yi day am foo xam ne buñ fa tolloo da ngay waxanteex ñoom dëgg. Moment bi Macky moo gën a bëgg armée jël réew mi, moom mu dugg Dubaï dem toog ak njabootam, su boobaa dafay rëcc. Bu demee élection 2024 def passation ak Sonko, non non non, Macky xoola da koy jaree rey Ousmane Sonko wala rey leen yéen ñëpp, mais moom du moom mooy kiy def passation ak Ousmane Sonko. Nay leer, loolu moom maa ngi koy répété depuis 2021, maa leen koy wax te mënu leen fexe ba dum leen ko wax, parce que loolu Macky daf ko waat te pël la, dafa am orgueil alpulaar, du ko def. Ndax man je connais l'homme, Macky du moom mooy ki koy def, je connais l'homme. Amul fidde, mais lu mu matt da koy dagg. Alpulaar la, sama classe la, lu ma matt dam koy def. Bu Yàlla wàccoon dam la naan dam koy def, ndax xam naa ne bu Yàlla wàccee dañ may suul. Ndax nit moom amul Yàlla, Yàlla du ñu defaral dara, yaay defaral sa bopp lépp. Yaa xam lu baax, yaa xam lu bon, yaay coach sa bopp, xam fi ngay teg sa bopp. Yàlla moo ñu yor ñun ñëpp. Mais gars yi, foog ngeen jàppale Sonko ci combat bi.
Du procès Adji Sarr encore une fois, du procès Mame Mbaye Niang. Mahmoud Saleh, xam nga yow sama paa nga, mais vrai dooméram nga, vrai dooméram nga yow. Yow sama paa nga, mais vrai ku astafurla quoi, astafurla père Mahmoud, vrai dooméram nga, vrai dooméram nga. Yaa bokkoon yow suñu naan yow Macky amoo def troisième mandat yow. Mais bi ngeen jéemee négocier ak Sonko, Sonko waat la ne Macky Sall moo koy def passation de service par force, jox ko léegi réew mi. Yéen ñëpp bëgg far ci loo leen xam ne ay affaire du ma def passation. Waaye léegi yéen Macky Sall mooy kan? Maire Oumou Diallo mooy kan? Marème Faye Sall mooy kan? Ba ñoom même bu ñuy jóge si réew mi waruñu ko bàyyi ak Sonko. May wax dem avec tout le respect que je te dois, yow Père Khalifa, tout le respect que je te dois, yenn yi waroo ci bokk, moytu sa bopp. Kilifa du ñàkk fayda. Yenn bases yi, bés boo yaakaaree ne da ngay wàcc yenn bases yi pour xale yi mën a sacrifier Sonko, jël yow fal la nga def transition bi. Comme man bi may dugg ci live bi, c'était pour que yow Khalifa Sall au moins pour jàmm am Sénégal, Khalifa Sall def transition entre 2024 2029, 5 ans yooyu, ce qui fait que Macky Sall may ñu jàmm. Mais dama dem ba si biir comprendre ne ça sera le système, c'est le système qui va revenir. Te moment bi ñun tollootuñu foo xam ne dañuy jël système bi. Tey même bu Khalifa Sall tey naxoon tey Sonko tey ba toog, da koy sacrifier avant 2029. C'est le système qui va continuer. Nay leer. Déthié Fall tey bu toogoon ñu naan non, dañuy garanti Sonko gauche droite mooy nekk premier ministre, tôt ou tard ils vont le sacrifier. Ñoom ñëpp ci yem. Nay leer de, moment yi wax dëgg day jot, parce que c'est le système ak l'anti-système. Sonko de n'est pas dans leur politique à eux. Moo tax moment yi ñun ci programme lañ toll ak ci problème. Pour ñu régler programme bi, pour ñu dugg ci programme bi banaan projet, foog ñu régler problème bi. Yéen la jeunesse, il faut que vous réglez ce problème là. C'est pas le problème de Adji Sarr. Actuellement on a un problème d'homme à homme. Macky Sall yor na réew mi ni du ma ko jox diw, point final. Looloy problème mu réew mi. Marème Faye Sall, Oumou Diallo taxaw na ko boo ko tëjul ñu xam doo góor, boo ko tëjul te Macky alpulaar la. Sonko tey même bu duggee tey procès, même buñ ko sañul tëj, dinañ ko jéem a def mise aux arrêts, même bu dee 48 heures. Xool yéen seen réaction lan lay doon. Ñun moom bu dee Ziguinchor on va assurer, bu dee Ziguinchor on va assurer. Buñ ko téyee benn instance dootul fonctionner foofu, dara, rien ne va fonctionner, ni tribunal, ni école, ni conseil régional, ni gendarmerie. Neema boobu ci boppam, je vais récupérer ça. Ñoom xam nañ lim leen di wax. Neema boobu Moussa Fall ñëw. Mais les hôtels de Ziguinchor, félicitations tam boobu fàtte naa ko wax, parce que wut nañ leen ba sonn. Même israéliens yi duggoon hôtel bi, du ma ko wax. Même israéliens yi fa duggoon, ñoom dañ leen mujjee ne déedéet, mënul nekk. Léegi ci ay auberge la ñuy dugg, ay auberge tuuti tuuti. Yéen la Casa, auberge Casa sanc ba, moytu leen. Am na gars yu fa nekkoon nii weekend bi, si gars yi la ñu bokk de.